Nekk tam premier ministre Ousmane Sonko moo ko plainte. Loolu nag li ko waral moo ne Ousmane Sonko dafa jàpp ne kii di Madiambal Diagne dafa yàq deram gannaaw kàddu yi mu yëkkati di koy attaqué ci mbirum général Kandé, waaye itam ci digganteem ak waa MFDC. Ci yéenekaay tey sax Les Échos xamal ñu Madiambal Diagne daal ne sax bind bataaxal procureur, xamal ko ne ko jamono ji dafa nekk ci campagne, te bés bu ko woowee nag dina wuy ji, waaye bu élection yi jàllee. Mu fekk jamono jooju colonel gendarmerie bi di colonel Cheikh Sarr jiite woon fi section recherche bu gendarmerie, moom nag lañ yóbbu kaso démb. Juge bu troisième cabinet François Jean Paul Diop moo def lu ni mel gannaaw bi ñu ko dégloo ba noppi. Mu jëm nag ci mbirum njublang ci suuf gi ñuy toppee homme d'affaires bi di Doro Gueye. Moom nag Doro Gueye defoon ay weer kaso laata nag ñu koy may ba bàyyam néga niku mu nekk contrôle judiciaire. Colonel Cheikh Sarr wuutu woon nag général Moussa Fall. Section recherche gendarmerie moom sax moo tàmbali woon mbirum enrichissement illicite gi nga xam te ne moom lañ doon toppee Karim Wade. Wax ci leneen jëm nag ci 17 ndaw dëkk ca diwaanu Matam, ci gox bi di Bapalel. Ñoom nag ñoo ñàkk seen bakken gannaaw bi ñu bëggoon a dem ca Espagne. Ñoom nag dëkk ña nga dëkk kon ca Bapalel, di dëkk bu nekk ca département bu Kanel, nekk foofule ca région bu Matam. Des ba léegi ci wàllum tukki ak palatuk Donald Trump ci bopp réewum Amérique indi njàqare gu rëy ci doomu Sénégal ya fa nekk, rawatina ñi jaare woon Nicaragua. Ñoom nag jamono ji jaaxle lañ def, ndax dañuy ragal ñu delloo si woon, dellu si waat leen ci réew mi bu leen dugal ci avion, ndaxte Donald Trump bi mu campagne loolu digg woon. Tax sax ñoom ñooñu lay jaare woon Nicaragua di sàkku ci kilifay Sénégal yi ñu dimbali leen lu ni mel bañ a am. Ndongo Ka.
Ana lan moo war a doon ëllëgu doomi Sénégal yi nekk ca Amérique te amuñu kayit gannaaw bi Donald Trump falo président de la République? Moom Trump mës di wax nag ci jamonoy campagne bi ni bu déggee daali képp koo xamante ni émigré nga biir Amérique te dëppoowoo ak sarti réew mi, daañu la delloo nag fa nga jóge woon. Tax nag ba doomi Sénégal yi jaaree ca Nicaragua te ñu jokkoo ak ñoom ci mbir mi di nëbb seenug tur ni kàddu Trump yi nag jar naa tiit.
Situation bi moom, ku nekk xam na ni dafa compliqué quoi, parce que campagne am yëpp loolu la ñu dégg muy wax. Fort possible mën na ko def, comme si mën na ko bañ a def.
Beneen doomu Sénégal boo xamante ni ca Nicaragua la daal dee jaare, moom it nanguwul ku daal dee fësal turam, ni kàdduy Trump yi nag ku mu tiitalul daanaka yëgoo li xew.
Ins bi ñun Sénégalais yi nekk fii te jaar ci yoonu Nicaragua bi, daanaka ñun ñëpp ñoo jaaxle, ndax bu fekkee boobile politique de déportation daal dina koy jëmmal, dina doon lool lu doy waar, ndax boo xoolee lu ëpp si ñun jamono ji commencé nañoo liggéey te njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw dañoo yaakaar si ñun.
Bu fekkente ni Donald Trump dafa daal dee taxaw ngir ŋànk nag fi mu jàppoon, loolee du ñëpp nag la mën a concerné, di gis-gisu kenn ci ñaar ñi nga xamante ni lañ ci daal dee waxal, ndax moom jàpp na ni Trump ñi nga xamante ni ñoom lay waxal moo di ñi nga xamante ni bu nu duggee Amérique ci anam gu méngoowul ak yoon, defuñu benn jéego ngir fexe tegu nag ci procédure yi war ngir am sax kayit yi mënta ñàkk.
Ñi ñu jàpp ni peut-être mën na leen a yóbbu mooy ñi nga xam ne dugg nañ ci dëkk bi ci yoon bu illégal te topp ñu seen ay case, dugaluñu seen ay kayit, defuñu dara loo xam ne lu ñu war a def la li leen yoon sant que bu ñu jaaree ci yoon boobu.
Ci njàqare gi nga xamante ni moom la doomi Sénégal yi amul kayit ci États-Unis di dund jamono ji, tax nag ñuy sàkku ci kilifay réew mi ngir ñu daal dee fexe nag ba bu leen administration bu Amérique saisiré ngir fexe ñu lëkkaloo ak ñoom ngir rapatrier leen nag. Loolee ñi ngi sàkku ci kilifay réew mi ñu daal di koy gàntal.
Peut-être ñu xool naka la ñuy def ba lëngoo, xool yan programme lañu mën a teg pour gën ñu dooleel ba jàppale ñu ba nga xam ne dinañ mën a des fii liggéey te kenn duñu déporté. En plus ñu mën a am kayit. Donald Trump mën na baral loxoom pour ñëw ñun ñëpp ñu mën a dem ci tribunal ñu àtte ñu, waaye wàllu déportation bi nag juge bi mooy xool naka la koy defee.
Tey jii nag li wér te wóor mooy paluk Donald Trump gi ca Maison Blanche daal dinay dugal nag doomi Sénégal yi nga xamante ni ñoo fa nekk te amuñu kayit ci situation d'incertitude boo xamante ni xamuñu lan mooy seenu ëllëg, rawatina ñi nga xamante ni ñoo jaaree ci yoonu Nicaragua.
Ndongo Ka, 8 heures tegal 7 minutes. Sant Yàlla ak Daaru Salaam nekk ca Pout.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen jëm ci wàllu mbay mi ak dogal bi nga xam te ni nguur gi jël na ko ci ne ren gerte gi du génn réew mi, lépp nag fi lañ koy bàyyi, duñu nangu nit ñi di koy jël di yóbbu bitim réew. Loolu jur njàqare ci baykat ya nekk ca diwaanu Kolda, wuteeg nag ñi nga xam te ne ñooy waa RASIAT, regroupement des acteurs du secteur industriel agroalimentaire de Touba, nga xam te ni dañuy yëngu ci naw nal gerte gi def ko diwlin. Ñoom ñu rafetlu boobulee dogal. Leeraleeg Amadou Sabax Ba.
Président OPS, maanaam opérateur yeeg producteur gerte yi nekk ci région bu Kolda, tiitaange la ñu am ci dogal wi nga xam ne gouvernement bi jël na ko, maanaam dakkandil exportation gerte gi. Ñoom nag la ñuy bañ ñoom ay bon yoo xam ne kenn du leen ko fay. Mamadou Dame Cissé.
Am na ci opérateur yoo xam ne dina baax ci ñoom, mooy opérateur semence, opérateur huilier, mais du baax ci baykat bi, parce que baykat bi lu mu mënoon a gis actuellement mooy prix bu ko neex lay jaay. Bu état taxawalee prix fixé, ñoom bu fekkee prix bi gënulul leen, daf daan permettre ñu téye seen gerte. Concurrence bi moo doon tax ñu jaay lu leen neex, léegi nag dootu amati.
Waaye Razia di regroupement bi ëmb acteurs yi nekk ci secteur industriel ak agroalimentaire ci Touba rafetlu nañ mesure bi nga xam ne état bi jël na ko, te jàpp nañ ne lu baax la ci acteurs yi, bu ñu sukkandikoo ci seenu njiit Ousmane Diakhaté.
Gerte gi fi ñoree bariwut, ba pare bu ñoree am ñu ñëw ëpp doole, ëpp ñu xaalis, ñëw jënd ko yóbbu ko ci seen réew. Loolu nag nekkoon gàllankoor bu rëy ba tax usine yu bari tey mi CAIT mi waaw tëj na. Tey Rasiat bu dee 150 membres, mën naa ñu ay 70 80 moo ci des. Kon tey bu état ñëwee nii dafay wax souveraineté alimentaire, daañu nag léegi dañuy tëj marché bi, gerte dootul génn, wala bala moo génn usine dañoo jël liñ ci soxla ba pare, bu desee ñu soog koo génne. Loolu du ñu def lu dul rafetlu ko.
Bile décision nag nekk na loo xam ne ab défi la ñi nga xam ne ñooy producteurs locaux yi.
Ñun Rasiat li ñuy jënd ci gerte ak li ñu mën a ci gerte moo ëpp foofu li Sonacos mën a jënd, te ñun ñi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ay acteurs yi def yeneen transformation ñi ngi fi.
Producteurs locaux yi, rawatina ñi nekk ci Fulaadu, ñoom nag ñi ngi fàttaliku at yi weesu nga xam ne baykat yu bëri dañ leen joxoon ay bon ngir ñu fay leen seenu récolte. Nee nañu yooyu les bons ba fii ñuy waxee mësuñu leen koo fay, ba tax na mu jural leenu njàqare ci dogal wi nga xam ne état bi jël na ko ngir dakkal exportation gerte gi.
Amadou Sabar Ba, njabootu Cheikh Oumar Foutiyou Tall di taxawu ñi loru ci mbënn yi amoon fan yi gannaaw gi dex gi débordé te diwaan yu mel ni diwaanu Matam ak diwaanu Tamba. Lu toll ci 10 million di xaalis, wante tam dund ak i matelas lañ jébbal nguur gi ngir mu jox ko ñooñu le. Loolu nag ñu dajale jébbal nañ ko démb ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, rafetlu taxawaay wi. Mohamed Ababayo.
Ay saaku ceeb, ay yére, ay matelas ak i ay butéelu ndox ak yeneeni xeetu dundu la famille omarienne bi daa dee dajale ngir yóbbul ko nit ñi nga xam ne dañoo loru ci débordement bu fleuve Sénégal bi. Thierno Seydou Nourou Tall mooy imaamu famille omarienne.
Jullit su ko amee lu ko dal, jullit yëpp taxaw woon ne ko ñun ñoo bokk lii la dal, dina oyof si moom. Yàlla daf ñu buggal ñin ñi si def suñuy alal ñu am fu ñu jaamoo Yàlla. Su dul woon loolu lii duñ ko def. Kon Yàlla dimbali nañu ba ñu def lii, ñun tam dugal mbégte si ñi nga xamee ne dañu sonnoon, ndax ku sonn bugg na gis ku ko taxaw. Kon nag ñun tamit góorgóorlu nañu, def nañu suñu kéemtulaay kàttan pour taxaw leen, ndax nit ki su amee lu ko jafe, lu jafe nga xettali ko, ni ko yonent man nafasa an muslimin kurba, ku fekk jullit mu ngi nekk ci xat-xat nga génnee ko ci, Yàlla ëllëg dina la génnee ci xat-xat yow mënul génnee sa bopp.
Jëwrin gu yore wàllum biir réew mi ak kaaraange bi di Jean Baptiste Tine di rafetlu bi la taxawaay.
Thierno Madani, li nag du guléet ay ñuy jonkonteeg ay jafe-jafe, mooy ndox mu bari bi nga xam ne indi na tuuti tiis ak njàqare. Yéen tamit ngeen indi seen wàll, muy wàll boo xam ne bari na, am na solo. Li ci ëpp sax du valeur monétaire bi, mais say bi ngeen def nekk benn ñëw taxawu état bi dafay wan ne ak différence bu ñu mën a am, am na loo xam ne bu ne rëkk sunu kanam, Sénégalais yëpp dañu war a def benn àndandoo saytu loolu, régler ko ba loolu jàll, ñu soog a delluwaat ci yeneen. Ñu koy rafetlu, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu fay leen seen xol, yokk jàmm ci réew mi, yokk naataange ci réew mi.
Yile dundu, ministère de l'Intérieur dana ko yóbbu ci région yi nga xam ne dex bi dafa dugg seen biir dëkk.
Mohamed Aba Bayo. Ñeneen ñoo xam te indi nañ seen ndimbal ñi loru ci dex gi mooy nag GAIPES, di mbootaay gi ëmb borom bato yi ci napp gi. Ñoom ñu toll ci 37 millions, di 37 million la ñu génnee jébbal ko ministre bi ñu dénk wàllu napp gi ngir dimbali ko ñooñu loru. Di loo xam te nag ministre bi rafetlu na ko, di woo yeneen kuréel yi ñu def lu ni mel. Dañ koy déglu moom ministre de la Pêche Fatou Diouf ci micro Abdou Diouf Diagne.
Bu ne réerewul ne mbir ne tey foofu fleuve bi dafa débordé ba nangu kër yi, nangu école yi, yàq liggéey bi, muy mbay mi, muy napp gi, ba population yi dañu nekk ci coono yu tar actuellement. État bi mi ngi ciy taxaw di ci jàpp bu baax, waaye itam dafay am solo population bi tamit ku nekk ñëw dans un élan de solidarité nga ñëw def ci sa wàll. GAIPES nag loolu lañ def tey jii, ñëw répondre appelu autorités yi, mais ñëw également ngir nit ak moroomam, ngir doomu aadama ak doomu aadama, ngir ñëw jàppale ñooñu.
Moo tax ñu jël seen contribution indi ko teg ko ci sama loxo en tant que ministre des tutelles, ñu jox ma un chèque de 37 millions yoo xam ne c'est destiné aux populations ñi nekk Bakel, nekk aussi Matam. Muy loo xam ne dañ koy rafetlu lool torop sax, ba pare di ñaax ñépp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci secteur bi di ci liggéey, vraiment ñu def ni GAIPES def, ak képp kuy sénégalais rek ñu lay ñaax vraiment nga ñëw jàppale population boobu. Liñ ma jox nag, incha Allah dinaa ci waxtaan ak autorités yi, orientation bu ñu wax rek ñu def ko ngir jàppale Matam ngir ñu génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. Encore une fois, maa ngi leen di sant di leen gërëm ci turu président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais également ci turu son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, mais également ci turu tout le gouvernement du Sénégal.
Mu nekkoon ministre Fatou Diouf, di ministre bi ñu dénk wàllu napp gi, wax ci mbir ma ñu nemmeeku ca Richard Toll, ca benn école franco-arabe. Foofu nag ay élèves yéen fa toussé ay kay yoo xam te ne dañ ci def photo Diomaye mooy Sonko en route vers la victoire, di loo xam te nag jur na coolu rëy, jàngalekat yi naka noonu tam waajuru ndongo yi di koy ñaawlu. Kumba Sañal Fay.
Ab vidéo buy wër réseaux sociaux yi, ñu koy partagé, mu choqué ñu bëri. Ci couverture ay cahier ñu gis ci photo Sonko mooy Diomaye en route vers la victoire. Souleymane Bari doon jàngalekat ci langue arabe ci école EFA, école franco-arabe publique bu Ross Béthio 2, nekk ci IEF bu Dagana. Enseignant bi couverture kay yooyu attiré attention, muy laaj naka la politique mën a duggee ci biir école yi, mu koy ñaawlu tey demandé enquête ñu def ko ci lii.
Barki démb ma ñëw école di jàngale, ma dugg sama classe CM1, ma gis ma élèves yu yore cahier yooyu. Jëlaat naa même cahier yi, filmé ko bi ñuy wax ci waxu éducation tamit, ma génneewaat ko won ko waa Sénégal yëpp. Objectif bi ñu am nag benn la: képp kuy liggéey ci éducation ak koo mën a doon, lii nga jàppale ñu ba ñu xam ñan ñoo ko def, ñu génnee ko ci cirque bi.
Ñeneen ñu ñaawlu boobu lépp mbir, parents d'élèves yi. Noonu politique bi duggee ci biir l'école yi ci jamonoy campagne électorale bi. Abdoulaye Fane doon président kuréel gi ëmb parents d'élèves yi fii ci Sénégal, bëgg ñu génne kay yooyee ci l'école bi.
Ñun nag la ñu waxoon démb rek moom la ñuy waxaat tey. Nous demandons aux autorités ñu dal di dindi, génn leen ci boobu tout ce lot de matériel boo xam ne bii dafa am ay effigie ay militants wala ay responsables politiques, ñu génn leen ci école bi daal.
Dafay violer lu ñuy woowee neutralité école yi mbaa manipuler ndongo yi. Lu mu ci mën a doon, ci 2019 ca Bignona, Sonko président gisoon nañu ko ci ay épreuve composition bi. Inspection d'académie bi porté woon plainte ci 2021, ñuy séddale ay cahier yu amoon photo Mame Boye Diao, maire Kolda, directeur des domaines. Préfet département bu Kolda laajoon ñu retiré yooyee cahier ci inspection d'académie bu Kolda.
Kumba Sanjaan Fay, ñi jégalu ci élément boobu, melokaan bi ak wax ji nekk ci suuf. Wéy wax ci jëbalante lenge yi amoon démb ca Haut Conseil du dialogue social. Kii di Innocence Ntap Ndiaye ba fa newoon jëbal lenge yi kaka fa wutu di Mamadou Lamine Dianté, moom mi nga xam te ne mooy Innocence Ntap Ndiaye daal di wax nag ci liggéey bi mu fa def, wax tamit ne ni ko ni ñu yaakaaree Haut Conseil du xaalis bëri lañ ci dugal, loolu amul. Ki nga xam te ne moom lu wutu fësal nag yéeneem ci bopp kuréel googule, Omar Mbow.
Ab soxna bu uuf njabootam mun lu muy def itam, yile kaddu la collaborateur ya woon yëkkati jëmale ko ci présidente du Haut Conseil du dialogue social ba woon. Ci bu mu jëlee kaddu nag, Innocence Ntap Ndiaye amal ab discours ci benn waxtu. Ci noonu nag la daal di ñëwaat ci lu mu jot a def ci bile bopp institution. Njiitu Haut Conseil dialogue social ba woon ñëwaat itam ci projet yi nga xamante ni amoon na ko. Ci yooyu les projets nag bokk na ci nu ñuy def ba rek jëlee fi immigration irrégulière. Ci noonee nag mu ne ki nga xamante ni moom moo ko wutu na ko téye bu baax a baax te it nekk ci li ñuy woowee continuité bi. Innocence Ntap Ndiaye jeexal discours am ci rek def bile précision. Faaw Sénégalais yi xam ne Haut Conseil nekkul ab institution bi nga xamante ni day yàq xaalis wala dafa bëri xaalis. Déedéet, Haut Conseil budget am bëriwul, 50 millions la jóge dem 250 millions. Jamono ji may wax ak yéen 500 millions la toll. Kon xam ngeen ne loolu bëriwul. Donc nit ñi nañu bàyyi wax ju bëri ji di communiquer ab anam bi nga xamante ni baaxul. Mu ne nag matoon na mu leer laata muy jox kàddu ki nga xamante ni moom moo ko wuutu, Mamadou Lamine Dianté. Moom fii la fas yéene yóbbu Haut Conseil du dialogue social.
À mettre l'accent sur, premièrement,
Lu may njëkk a def mooy, wala lu ñuy njëkk a def mooy def promotion Haut Conseil dialogue social, ñu jaarale ko nag ci koñ yi, maanaam mu jege nit ñi. Ñaareel bi, ñu amal ab culture lu jëm ci wàllum dialogue social, ci dooleel nit ñi ci formation bi, tàggat leen. Ñetteel bi, ñu amal ab promotion ci secteur public bi. Ñeenteel bi, ñu amal ab plateforme bi nga xamante ni dañ fay dugal ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bokk ci Haut Conseil, ak it plainte yi nga xamante ni day jógee ci famille acteurs yi ak yeneen ak yeneen. Juróomeel bi mooy bu mujj bi, amal ab Commission bi nga xamante ni day saytu ci lu jëm ci wàllum question émergente yi, maanaam lu jëm ci exploitation pétrole bi ak gaz.
L'exploitation du pétrole et du gaz et la problématique du contenu local.
Passation de service diggante Mamadou Lamine Dianté ak Innocence Ntap Ndiaye am ci ambiance sénégalaise, ndaxte nag ay géwél ak it ñi bokk ci famille yi lee ñaari fonctionnaire ñoo doon wax di leen tàgg.
Nga ànd ak ñoom. Nga yaatal. Dëgg la de. Loo am bokkoog nit ñi.
Omar Mbow, lakk gu metti am dem ci ngoon fii ci Médina, rue 6, ci benn magasin buy jaay meuble. Kenn ñàkk ci bakkanam, kenn amewu ci gaañu gaañu, waaye yàqu-yàqu yu bëri na lool. Reportage Yacine Gueye.
Lakk gu metti moo amoon fële ca Médina, mu yàq fa benn salon buy jaay ay meuble. Amédée Diémé mooy gérant boutique bi.
Quand il fait chaud, damay wàcc fii jël de l'air. Maintenant, au moment yi ma wàccee noonu di jël air, ci la explosion. Dañoo toog rek dégg benn explosion ne bëf, am ñu temps réagir. Mooy balaa ngaa yëg ci kaw gis xal bi, safara si di jóg, xal yi, étincelle yi di jóg. Donc comme c'est du courant, doo mën a jëme dugg ci biir.
Kenn nag ñàkku ci bakkanam, waaye gérant bi lee mu ngi xayma lañu fa ñàkk ci lu tolloog 70 ci ay millions.
Li yàqu bëri na trop trop trop, parce que boobu c'est haut de gamme yi ci kaw lañ ne ko. Donc on avait des salons qui coûtaient minimum bi nga xamante ne 2 millions 300. Bu ci gën a moins cher ci kaw, c'était à 1 million 200. Chambre à coucher yi, on avait des chambres à coucher coûtaient 2 millions 500. Affaire boo ko estimé, mun na dem à peu près, mun na dem ay 70 millions jëm kaw.
Sapeur yi le def nañu lu tollook 2 waxtu ngir mën a fay lakk gile. Capitaine Arouna Diallo.
17h45 bi ñu yegsee avec trois suñu oto yi fay lakk, si la ñu commencé opération yi. Voilà, bâtiment bi R+2 la woon, donc mu jëloon benn magasin d'ameublement ak benn boulangerie. Donc bi ñu commencé opération yi, li yàqu si boulangerie amul yàqute. Li yàqu yëpp si magasin d'ameublement bi. Léegi bâtiment bi, ni ngeen ko gisee nii, dafa nekk bâtiment boo xam ni ce n'est plus habitable. Donc faudrait que autorités yi ñu condamné bâtiment pour éviter que nit yi mën see duggaat balaa muy indi beneen jéey.
Population ya fa nekkoon di seetaan ñu ngi ñaawlu bu baax màgget gi nga xam ne bâtiment yi nekk Médina màgget nañ ko, waaye itam di woo autorité yi ngir ñu gën a farlu bu baax ci jële fa loolu.
Yacine Gueye daaneel ak mbirum Mamadou Moustapha Ba, ne woon fi ministre des finances, di ministre des finances nekkoon tam, génn àdduna kon ca France. Moom nag, levée du corps bi dimanche lañ koy amal bu 10 heures jotee ca hôpital militaire de Ouakam di IHO. Buñ ci noppee, jébbal ko boromam ca Nioro gëmmu dëkk. Nee na njaal mi nag daañu ko nangu ci këram di nekk fii ci Ndakaaru. Dellu di koy ñaanal moom Mamadou Moustapha Ba, Yàlla woy fa si kawam, xari ko àjjana.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ cee ànd ak Pape Malick Diaw.
Di leen nuyu, tàmbalee tàggat yaram ak li nga xam ne moom moo di football. Ni ki jeudi gi, ki nga xam ne moom moo di président Fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor daal dinay amal ak visite fa nga xam ne ni moom moo di ca chantier stade Demba Diop bu Dakar. Moom mi la nag am mbégte loolu ci fi nga xam ne ni liggéey bi foofu la toll, donte am na yaakaar ba tey ni liggéey bi dana sontu fii ak jeexitalu atuk 2024 bile. Bu ko defee, comme kàddu yi ñu yëkkati woon, li nga xam ne ni moom moo di saison football 2025, ay jongante dana fa mën a am. Ñu teewlu ko moom Augustin Senghor.
Nous avons pu constater que par rapport au dernier rapport.
Waaw, li jëm ci visite bi, jot nañu jàngat ni am na avancement bu baax par rapport ak rapport bu mujj bi ñu jotoon a am, rawatina nag ci li nga xam ne moom moo di tribune yi nga xam ne ni daanaka mi ngi ci jeexital. Waaye nag xam nañ ni itamit te gis nañ ni faaw rek ñu gën a yokkaat liggéey bi, rawatina ci tribune principale bi. Gannaaw nag ba nga xamee ni gérer nañu suñu retard bu baax a baax, xool nañu itamit lu ñu war a mun a def ngir liggéey bi gën a gaaw, rawatina ci gros œuvre yi ñuy wax, te itam attaqué ci boobu jamono li nga xamee ni moom moo di yeneen œuvre ya cay daal di tegu, maanaam beneen liggéey bi. Bu ko defee dana mën a permettre entreprise yi ñu gën a mën a commencer itamit seen liggéey, rawatina ci li jëm ci wàllum fourniture ak équipement bi nga xam ne war nañu ko poser. Bu ko defee dinañu mën a itamit tàmbali li nga xam ne moom moo di travaux yi jëm ci pelouse synthétique bi. Kon date bi nga xam ne fixé wu nañu ko moo di ci fin année 2024 bi, moo di décembre bi. Defe naa ni date boobu lu war a mën a nekk la, te ñun ñëpp dinañu mànkoo booloo ngir ñu àgg ci lu ni mel. Bu ko defee, comme ni ñu ko waxee, fii ak saison bi di ñëw, stade bi nga xamee ni stade bu màgg la di Demba Diop dana mën a sontu. Bu ko defee li nga xam ne moom di public sénégalais bi, rawatina acteuru football yi ak Dakar ak Sénégal, dañ ci mën a jafandu sukkandiku ci bu baax a baax ci li jëm ci wàllum football.
Et des acteurs du football dakarois mais aussi sénégalais.
Gannaaw football ci mim réew, ñu wutali ji ca bitim réew, foofee nga xamee ni ñoo doon amal lii di ñeenteelu bëccëgu Ligue Europa, comme ni ñu ko amalee ci Ligue des Champions.
Ñu jàpp kon ci ñeenteelu bëccëg boobu ndam li nga xam ne Galatasaray daal dina koy am ci kaw Tottenham bu Pape Matar Sarr 3 bal ci 2. Moom Pape Matar Sarr sax ba jogante bi desee 30 simili ci lay daal di dugg naka noonu, waaye nag moom ak ndam la daal di am di doomu Sénégal bii di Boulaye Dia ak Lazio mi nga xam ne FC Porto lañu daal di daan 2 bal ci 1 ba jogante bi desee 2 simili, ba jogante bi desee 20 simili moom Boulaye Dia ci lay daal di dugg ci boobu jogante. Ñu jàpp ci yeneen i jogante yi sax Manchester United mi daan PAOK 2 bal ci 0, Nice tembo ak Twente ku ci nekk am ñaari but, wala Ajax bi nga xam ne moom ak doxantu la amaloon ci digganteem ak Tel Aviv bi muy daal di daan 5 bal ci 0. Fàttali ni kon comme Ligue des champions itamit juróom ñetti place yu jiitu yi ci wàllum classement bi le ñoom ñooy daal di qualifié automatiquement ci li nga xam ne moom moo di huitième de finale gannaaw ba ñu xaajee phase de poule yile équipe kon ñoom ñoo féete ci juróom ñetti place yooyu di Lazio, Ajax, Galatasaray, Francfort, Anderlecht, Bilbao, Tottenham ak Steaua Bucarest bu Roumanie. Ñu jàpp ni kon ñaari doomu Sénégal yile di Boulaye Dia ak Pape Matar Sarr jamono ji ñu ngi ci yooyu place. Ñu dellu si fii ci Sénégal wax ci beneen discipline di làmb ak passation de service bi nga xam ni amaloon nañu ko itamit niki jeudi gi foofi ca arène nationale. Passation de service boo xamee ni Bira Sène kon moom mooy daal di jox lengey ki nga xam ne moom moo di Malick Ngom bi ñu tabb jamono ji président CNG. Moom mi le nag daal dinay delloo njukkal bu baax a baax ñi ko fa jiitu di Alioune Sarr ak Bira Sène, gannaaw ba nga xamee ni woone itamit acteur yëpp ci secteur bu ne ñu gunge ko ndax mission bi le bëgg na itam réussir ko comme ñi ko jiitu ni ñu ko amalee. Moom Malick Ngom ñu teewlu ko.
Rendre hommage au président Alioune Sarr que ñooy naan peccum liir bu neexee yaay jaatee ci mbagg yi. 26 ans def na ko fi, marqué empreinte am, ñun ñëpp ñu toppoon ci ginnaaw ba Yàlla dogal mission am jeex, ñu ñaanal ko mu noppalu ci jàmm ak mu am mujj bu rafet. Noonu également la ñuy remercier waale ki nga xam ne jël na relais bi ci président Alioune Sarr, muy président Bira, ba 4 ans yi nga xam ne def na ko ci làmb, am jéego yum ci def mu ñu koy jox tey ji. Ñun aussi dañuy bàyyi suñu xel ne suba dinañ ko bàyyee keneen, di ñaan rek ñu gën a bañ a gën a yées ci ñi nga xam ne ñoo ñu précédé ci développement lamb. Mais may dalal xelu ñëpp, bugguma xàmmee kan moo faroon fii ak kan moo faroon fee, lamb moo ci war a gagné. Mais ñu fàtte loolu yëpp, xool naka la ñuy booloo ñun ñëpp nekk benn pour que lamb jëm kanam. Lu ci bari ci équipe bi ñu ngi ci biir nga xam ne ñu ngi woon ci Bira, ñu ngi woon ci équipe bu bees bi, donc loolu quelque part dina yombalal collaboration bi te ñu def ko ci collaboration dëgg, collaboration jub, collaboration jubal, parce que boo toogee sa kër bañ ne la kaay jiite ñu, am na sas bu rëy boo xam ne mu ngi sa kanam. Donc am na loo xam ne awma droit décevoir ñooñu porté woon combat. Ñi nga xam ne aussi seen xel mu ngi doon xel mati ndax dina ko mën, ñooñu aussi am naa défi personnel boo xam ne war naa ko relever pour gën a dalal seen xel. Donc kontaan naa trop, di ci woo ñëpp, journaliste ku nekk ci boor bi nga ne mission bi man kese mënuma ko réussir, mais ku nekk yaa xam reporter nga, yaa xam mbër nga, manager, képp koo xam communicateur traditionnel, fàttewuma kenn. Ku ne am na loo xam ne mën nga ko ci def ci cin li pour que affaire bi togg bi ñu ko yëkkee ñëpp mën ci jëriñoo.
Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak basketball. Académie bi di Seed Academy ak ay formateur u NBA daal dinañu amal ak formation ci entraîneurs yi ak arbitre yi daal dinañ ca tànn sax lu toll ci 20 yoo xamee ni ñoom seen bëgg-bëgg moo di yëkkatiwaat seen niveau bi nga xamee ni Sénégal tollu woon na fa ca ay jamono. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi, jaajëfal leen bu baax a baax.
Ñu lay jaajëfal yow tamit, Pape Malick Diaw.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gendarme bii di colonel Cheikh Sarr mi ñu mandat dépôt démb jël yóbbu kaso, L'Observateur mi ngi ñu wax li ko waral. Ubbil yéenekaay bi. Tuuma yi ñu toppee kii di Doro Gueye bokk na ci li yóbbaale colonel Cheikh Sarr ba tax yoon te ko loxo. Journal bi mi ngi ñuy wax it ay njuuj njaaj di escroquerie gu ñu ne mi ngi toll ci 400 millions contre l'homme d'affaires bi di Zakilula Sow. L'Observateur mi ko bind teg na ci di ñuy wax it ne ci opération yu ñu ne dafa lëndëm ak i transaction secret yoo xam ne accusation yi nee nañ colonel Cheikh Sarr moo doon joxe instruction yi. Doro Gueye mi ñuy tudd ci coow li, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ni génn na réew mi ba dem France toog fa, te bu moytuwul nag ab mandat d'arrêt international moo ko fa nar a fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk journal Les Échos xibaar bu ñuy xamal ne Ousmane Sonko yóbbu na Madiambal Diagne ca yoon. Ay attaques yu muy def jëmee ci premier ministre, Les Échos nee nañu wax na nañu moo tax ba Ousmane Sonko porté plainte kii di Madiambal Diagne. Moom Madiambal Diagne, yéenekaay bi nee nañu bi mu yëgee ne Ousmane Sonko da ko porté plainte, dafa bind ab lettre procureur bi ngir xamal ko ne dafa nekk ci campagne électorale. Ousmane Sonko mi ci campagne bi, Le Quotidien nee nañu xàmmee si wu ko ak procureur buy campagne, ndax bi campagne bi tàmbalee ba léegi fépp fu mu jaar di meeting lam fa nekkee mooy ay accusation, ay xuppaate ak ay kàddu yu ñagas. Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp lay jàmbaar bokki ci coalition Sàmm Sa Kàddu di ñu wax ci journal Tribune moom Ousmane Sonko li wax ji di bari bari Ba léegi kenn déggu ko mu wax ci mbiri criminalisation góor jigéen ci réew mi. Bougane ne li jaaxal ñëpp moo di Ousmane Sonko fu nekk la daan toog di wax naan bu ñu jëlee réew mi dañuy criminaliser ak nguur jigéen, te ba ñu faloo ba tey waxatuñ sax lu ca jëm. Fa mu demoon démb ca Tiwaawoon, moom Bougane Gueye Dany, Source A nee nañu sànni na fa xeeru rëy ñi jiite réew mi, ndax nee na autorité yu yees yi faale wuñu këri diine yi, bëgguñu leen sax, te ni ñu doxalee ci mbirum Cheikh Omar Diagne yi doy na ci firnde. Transhumance gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, Sud Quotidien moom la xëy. Responsable yi politique yu bari yi ñu gis ñuy fabu di fàq di dem ca Pastef moo waral yéenekaay bi gis ne transhumance tey la gën a sëxin ci réew mi. Amadou Ba, tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ, ñi ci xët mu njëkk Vox Populi, li dalul am xel mooy ñi fi nekk ak ni ñuy encouragé transhumance ci diirub 7 weer kese. Abdoulaye Diouf Sarr ak Cheikh Omar Anne yi ñuy wax ne dañoo dem ca Pastef, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne ñoom ñaar weddi nañu ko ba mu set wecc. Nee nañu loolee amul. Kenn ki di Cheikh Omar Anne, ci Source A mu fay wax ne loolee lépp Macky Sall moo ko tëgg, moo ko bëgg a dugal ci boppu nit ñi ngir bëgg a déstabiliser suñu coalition bi di Jàmm ak Njariñ. Transhumant bi reeloo Ousmane Sonko, Source A nee nañu mooy monsieur le maire Pape Banda Dièye mi ko ne mag ñi rek ñooy jàppale APR, suñu doom yi ba ci sama biir kër sax loo leen wax tey xooleen Pastef duñu la déglu. Pape Banda Dièye ne ko li gën a doy waar mooy fii ci Tambacounda am na fi ay jeunes yoo xam ne maa leen jox liggéey, te ba woote jotee Pastef la ñu wooteel. Keneen ku fabu moo ki ñooñam fas yéene dem jàppale ji waa Pastef ci élection législative yi. Lii Quotidien nee nañu mooy mouvement bii di Jëf Citoyen d'action. Njiital mouvement bi di Ousseynou Diallo di leeral ci biir journal bi li waral ba moom ko mouvement am ñu jël dogalub dem jàppale ji Pastef ci élection législative yi. Nee na li ñuy bañ mooy opposition bi am majorité ci Assemblée nationale, ndax bu boobaa blocage bu rëy lay jur ci doxinu réew mi. Réew mi ak ñi ñuy investir ci ay liste, ñu dem ba ca biir génn ca liste ya, wan ginnaaw liste ya, dem ànd ji ak waa Pastef. Point Actu ci ñoom la xëy ba dañuy wax ne ginnaaw Déthié Fall mi ñu defoon cinquième position ci liste bu Sàmm Sa Kàddu te mu mujj dem fekki Ousmane Sonko, Adji Mergane Kanouté ma newoon ca 24e place bu liste Takk Wàllu moom it dem na fekki waa Pastef. Maodo Malick Mbaye dolli ci ne ci ab gëstu di étude boo xam ne waa JIMA def nañu ko, wane na ne transhumance bokk na ci li mën a indi fitnay politique ci Sénégal. Ñi fabu di transhumé di fekki waa Pastef, Le Public yéene kay li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëtamu njëkk mooy bu weesoo wor yi ñu ci lal, lan la ñuy ragal?
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéen kay, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi ne ñu dafa pàttali ci li ci gënoon a fës. Coow li tàmbali na diggante Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko. Premier ministre di tam njiitu Pastef porté na plainte taskatu xibaar bi nekk ci liste Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba, ndax nee na dafa yàq deram. Madiambal Diagne ñu bind procureur pour xamal ko ne dafa nekk ci campagne électorale jamono ji. Colonel Cheikh Sarr ne woon fi njiitu section recherche bu gendarmerie bu Colobane, fanaan bi guddeem gu njëkk kaso. Coowal Doro Gueye mi ñuy toppee mbirum jublang ci suuf lañ ko jàppe. Coowal mbëkk mi di wëy, 17 ndaw yu dëkk Bapalel nekk ca diwaanu Matam ñoo ñàkk seen bakken ci géej gi. Gaale looco yi ni jëloon pour dem Espagne moo daal di suux. Mu fekk jamono jooju doomu Sénégal yi dugg Amérique jaaree woon Nicaragua nekk ci njàqare gu rëy gannaaw bu dellusiwaat ko Donald Trump ci bopp réew ma. Ñuy ragal ñu buub leen, dugal leen avion, delloosi leen ci Sénégal, tax ñuy ñaax kilifay réew mi ñu dimbali leen loolu bañ a am. Campagne électorale bi dugg ci école yi, ay cahier yu am photo Sonko mooy Jomaay la ñu jox ay élèves ci école te Richard Toll, di mbir mu jàngalekat yi ak waajuru ndongo yi di ñaawlu. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Diog Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi, May Sambay ci digital bi. Ci kanam tuuti pencum ndaw réew mi, kon ci kanam tuuti lay doon, ngeen ci ànd ak Barthélémy Ngom. Jaajëf ci ànd bi RFM, ñoon ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune.